Y a des moyens yoo xam ne état dafay bàyyi parce que xam ne ni amul moyen pour contenir loolu, mu relâcher pour gars yi def. Mais am na yoo xam ni état daf ciy taxaw parce que c'est une question de souveraineté. Mais ñooñu dinañ fexe yenn saa yi par des moyens divers fexe ba am dara ci lu ñu bëgg, tu vois. Des fois, ils ont le temps aussi pour eux, ils travaillent dans l'ombre, ñu defar nànk nànk nànk. Mais loolu yëpp, c'est une question aussi, bon, ni état bi di faible wala état bi dëgër, c'est tout. Te comme nous, on n'a pas de moyen de pression ici en Afrique, amul ay groupe de pression yoo xam ne mën nañ imposer quoi que ce soit à des pays européens. Donc loolu, donc ñun du ñuy subir rek la Banque mondiale wala ay FMI. Mais tous ces trucs là ce sont, mën nañ considérer que c'est des lobbies parce qu'ils nous imposent suñu ay modèle de développement. Loolu nañ ñuy imposer. Ñoo ñu wéy du leen di jox xaalis, mais fii ngeen koy dugal parce que foofu moo leen intéressé, parce que seen entreprise yi ñoo ñëw di ko liggéey. Yooyu ñooy ay lobby financier. Am na ay lobby politique, am na ay lobby yeneen économique wala yeneen commerciaux. Donc yooyu yëpp dafa am. Am na yoo xam ne dañuy ñëw bloqué ceeb, ni ceeb bu duggul Sénégal pendant tant de temps, ñu xool boole la ak sa population yi. Yooyu mooy affaire bi. Maintenant, quand on parle de maintenant de tout faire chez nous pour éviter ces moyens de pression là, bon, voilà, loolu mooy l'arme fatale, quoi. C'est l'arme qu'il nous faut aujourd'hui pour éviter les pressions de ces lobbies là. Mais lobby moom, boo toog nag ni bon, kii day dugg, kii day génn, ak peut-être am na, parce que lii affaire Nabou Leye li ñuy wax, forcément il y a des groupes organisés qui ont payé ses avocats, parce que moom amul moyen mu defee. Qui est derrière pour soutenir ça? C'est des gens qui sont proches d'elle. Peu importe lu mu def, seen yoon nekku ci, mais warul nekk ci problème parce que du ñuy jóg ñoom ñëpp dimbali ko. Ça, c'est le problème, ok. Mais de là à aller prendre un truc, xam nga nag comment ça s'est passé au niveau de la justice, mais le gars qui a fait ça, tu te demandes, mais qu'est-ce qui l'a amené à faire ça? Qu'est-ce qui l'a amené à faire ça?
Il ne fait pas partie d'un lobby?
Peut-être, mais on dit que c'est un jeune qui n'a pas d'expérience, qui vient d'arriver et tout ça. Mais xam nga, boo demee ba nekk magistrat, wax dëgg Yàlla, jàng nga université nangami at, dem ENAM, jàng fa concours yi, nga réussir, ñëw toog, c'est-à-dire que am nga dara sa bopp bi, ok. Tu n'es pas un nulard, xam nga dara, jàng nañ la déontologie, xam nga yooyu yëpp. Donc il y a un moment, suñ ma indilee nag affaire mystique, man duma ci mën a tontu parce que xaw ma. Mais damay jàpp ni am wane xanaa kii mystique rek moo ko mën a téye wala xaalis kese. Man foofu laa koy jàpp. Mystique, ñu contrôler ko mystiquement ba nga xam ni li muy def xamu ko, parce que moom li mu jàng wan ne que ni moom amul pouvoir def liberté provisoire, parce que dossier amul, kenn amul audition, amul dara, te moom il est intérimaire, donc il a pas le pouvoir, amul audition, amul dara, te moom il est intérimaire, de signer une liberté provisoire. Amu ko, amul pouvoir boobu. Mais lan moo ko def loo? Soit c'est un moyen des trucs financiers, une pression, wala mu am benn yeneen moyen mystique ou je ne sais pas quoi. Mais sur des arguments de droit, kenn mënu ko indil yu mel noonu mu nangu ko. Dañu waxante dëgg rek, juriste yaa ngi fii toog, kenn waru ko indil lu mel ni man mii nga xam ne du ma juriste. Ku ma indiloon loolu, dama lay reetaan, dama la hey puusal fii ay bornage téléphonique ak ay déclaration de criminels qui sont des co-prévenus. Ñoom ñoo lay wax ni la non, bokk ci léegi lii, parce que defe naa loolu la waa ji indi, l'avocat là, les avocats, loolu nañuy indi comme argument. Te loolu kenn mënul la wax lii mooy lan, parce que ñemewuñu dugg ci fee yi, ñemewuñu ci dugg, buñ ci duggoo daanu. Donc il faut que ñu indi benn affaire boo xam ni la fille n'a pas pu être là pendant les moments du crime, c'est tout. Loolu nañ la bëgg indil, loolu mooy seen argument pour yàq xelu nit ñi. Donc ça veut dire que notre police là scientifique est nulle, nos enquêteurs sont nuls, le procureur de la République est nul. Ñoom, ils ont tout raté. Et que la Sonatel pareil, parce que Sonatel mooy joxe réquisition kii, Sonatel moom moo juum entre minuit et 12 heures. Faut être sérieux, faut être sérieux. Donc loolu man damay jàpp ni lu lobby yooyu foofu nañu amee seen doole, mooy fexe teg ay pression, xaalis wala lii nangam nangam, pour obtenir quelque chose. On a même sorti que ndaw si duñ ko jox lu mu lekk wala xam ne ni foog mu génn. Bon, yooyu yëpp ci mystique bi la bokk. Est-ce que le gars n'est pas victime de tout ça? Point d'interrogation. Est-ce qu'il n'a pas pris quelque chose? Point d'interrogation.
Man duma wax ci loolu, mais en tout cas ñun on ne peut que juger l'acte qu'il a commis, qui est même illégal, parce que amul pouvoir bi moom pour def ko benn, et que procédure bi fu mu àgg amuloo possibilité que def loolu. Ñaari photo ngi noonu. Léegi nag waa ji, est-ce que moom lui il va quand même jouer sur sa carrière pour sauver une fille comme ça? Je ne sais pas, peut-être que jaral na ko, wala comme je disais, mu am beneen moyen de pression bu ñu teg ci kawam. Mais loolu bokkul ak état dara. L'état, c'est l'état, mais la justice, c'est la justice. C'est deux pouvoirs différents: le gouvernement, le pouvoir exécutif, ak le pouvoir législatif. Loolu dara. Les juges yi, ils jugent avec indépendance. Lu ñu def, dañuy jàpp ni ñoom seen bakkan nañ ko defee, intime conviction. Dina ni juge bi nekk tribunal noonu lay def, intime conviction. C'est pas un jury populaire. Ñoom ñooy xam avec les trucs de droit et tout.
Pouvoir judiciaire.
Waaw, le pouvoir judiciaire, xam nga si normalement il est indépendant, il est indépendant. Maintenant, ce sont les hommes qui incarnent la justice là qui peut ne pas être indépendant. Ñoom nee naa leen affaire bi yëpp affaire nit la. Bu ñu jógee ci base boobu, ñu gis ni lépp luy àddina, lu fiy xew, li ñu fiy def, li fiy baax ak li fiy yàqu yëpp, ay nit a koy def. Loogu nit kooku, lu mu mënti jàng ci àdduna, lu mu mënti jàng, xam-xam bu mu mënti am ak jël lijaasa yu mu mënti am, bu fekkee ni moom ci boppam jubul, li muy def du jub. Loolu nañu war a xam. Professeur de lii, agrégé en nangam, 10 ans, 50, 20 ans de carrière, 30 ans de carrière, su fekkee ni yow jubuloo, mënoo jël ay décisions yu jub, parce que li lay motiver ak li lay yëngal du tegu ci yoon. Beneen yoon nga tànn, te yoon boobu ngay jëlee sa décision yépp, quel que soit li nga jàng. Loolu am na ci lépp, am na ci lépp. Am na ñoo xam ne ñu ngi jàng affaire ci technologie, ay hacker nañu mujjee nekk, parce que ñoom loolu nañ choisir. Te pourtant ay xam-xam yu baax yu garaaw nañu am, mais ci yoon yu bon nañ ko jëlee jëme. Donc yooyu nañ ñun, yooyu nañu war a xam que tout est à la base, c'est l'être humain. Su nitewul, du def yu nite. Loolu mooy affaire bi. Kii nag, bu fekkee ni nag dafa jàng ba ne ar, ñu ñëw teg ko foofu comme intérimaire, mu fàttali mu jàng di def leneen. Loolu def soit dafa topp bakkanam wala ñu jàpp ko ci leneen. Mu ngi noonu. Lobby yooyu nag, voilà. Bon, mais si on parle de lobby surtout, c'est que on va considérer que tous les gens là qui aident au développement et tout ça, ce sont des lobbies, parce que nit ki bu la mënalee dara te am doole bu mu téye boo xam ne yow boo ci jotul da ngay sonn, mais dafa lay imposer naturellement dara, parce que dafa am ay intérêt. Intérêt yooyu, pour mu sauvegarder ko, il faut mu am fu mu la téye. Fi nga gën a nooyee, foofu lay jàpp di bës ba nga soxla, muy laa waaw, def lii rek ma jox la, nga def ko à contre-cœur des fois, mais tu le fais. Donc tous nos états là ont vécu je parle de l'Afrique, hein, ont vécu dans ce système-là et l'ont accepté et même l'ont intégré. Léegi nag, quand tu vois un gouvernement qui vient, qui veut faire cette rupture-là, c'est pas facile. Ay xeex lay nekk sans arrêt, parce que yow boo ñëwee nga ne man dootuma jëlee lekk ci biti, fii laa koy bayee, sama lii dootuma koy yónnee, dama koy defar fii di ko jaay comme ñëpp, comme ni ngeen di def. Mais léegi pression yooyu dafay wàññeeku forcément. Léegi nag la route est longue, parce que y aura des barrages, y aura des pressions pour que les choses là ne se passent pas. Mais comme affaire intérêt la, y a des gens qui vont lâcher du lest pour exister, parce que sinon tu perds le marché de ce pays là et peut-être même de certains pays africains. Loolu mooy pour wàññi lobby yi, loolu rek la. Mais lobby yi, ça existe partout dans la lutte, dans tous les domaines. Dafa am. Am na ay joueurs yoo xam ne su ngeen xoolee ci ay joueurs yoo xam ne ils ont toujours sélectionné dans les équipes nationales te xamuñu dara, parce que lobby journalistique yi ñoo leen di yëkkati, di wax seen wax di lii. Yooyu la. Intérêt bi mooy gaañ bi foog mu bokk. Pourquoi? On ne sait pas, mais foog mu bokk, parce que voilà, ñu koy taal di ko taal ba ñëpp jël ko. Boo ko jëlul, ñu xas la. Amoon na ci dans les équipes Sénégal, amoon na ailleurs, partout. Am na joueurs yoo xam ne tamit ñoom loolu lobby yi ñoo lay jëw yàq sa carrière. Man j'en connais, yàq seen carrière, parce que ñooñu meluñ comme ñëpp war a mel, bëgguñ def li ñëpp di def. C'est ça le truc. Mais bon, lobby, ça existe, c'est clair, voilà. Et ce sont ces gens-là qui aident Lay Lay à sortir de prison. Ils ont pris des avocats, ils sont prêts à mettre de l'argent, à corrompre des gens, rien que pour ñu bañ a wax, ñi xam dara bañ a wax, ñu génne xaalis teg, dina la defal lii, dina def. Mais loolu bu leen ko jaralee, c'est que quand même y a C'est un esprit de solidarité. Comme yëpp lobby yëpp noonu la mel, solidarité, on est ensemble parce qu'on a un intérêt commun. Duñu bàyyi kenn yàq ko. Même Nabou Leye, elle pourrait être une victime de ce lobby là parce que du leen yàqal dara. Boo ci xasee ba dugg, c'est fini, voilà. C'est l'intérêt supérieur qui compte, c'est pas ta personne ni ton intérêt particulier. Donc loolu, il faut que nit ñi bàyyi ko xel quoi. Moom, elle est plus en sécurité dans la prison que là où elle est. Man maa leen ko wax, voilà, loolu laa si bëggoon yokk.
Xam-xam justice léegi, ça va, c'est bon maintenant, tu as compris maintenant?
État africain là pour éviter même
Oui, c'est bon, c'est bon, je pense que c'est bon. Je suis parfaitement d'accord avec lui. C'est bon.
Tout le monde, c'est tout le monde.
Ok.
Ok.
Ok. Diaté, Diaté, tu es là? Diaté. Attends, je vais peut-être ouvrir ton micro. Diaté, Diaté. Ok, attends, je vais laisser Ousmane pour venir. Michael, Michael,
Michael, Michael.
Michael, Michael. Oh, you didn't put the A. That's why I didn't see it. Sorry, Michael.
Naka mu ngeen def?
You doing good. You okay? You
Yéen ngi ci jàmm?
Ñoo ngi fi, ñu ngi ci jàmm.
Yàgg naa dugg, yàgg naa déglu ci live bi quoi, mais musuma yëg quoi ambassadeur. Yaa may déglu seen live bu baax a baax a baax a baax, mais tey moom dama ne xalo xaw ma dugg rek quoi pour tànn sànni si kàddu quoi. Ah, lobby Sénégal yi, loo leen si wax rek am nga loo leen fàtte quoi. Billahi, man dama yàgg a bëgg genre affaire yi koo xamante ne am naa ñu mën a soutenir ñu bari, ñu mën ko xeex quoi. Waaw, ñu mën ko xeex, mën ko pour que yàgg a xeex. Mais man nekkoon naa Ouest Foire, defoon naa fa ñaata ay, def naa fa 5 ans presque. Waaw, def naa fa 5 ans, soriwuma woon ak kër Thione Seck quoi, soriwuma woon gaale. Mais lobby Sénégal yi, billaay walaay, loo leen si wax rek, façon boo xalaat rek dañ koy def pour amee ko xaalis. Billaay, am na yoo xamante ne sax xamoo leen ko, ah, wala ngeen dégg ko rek. Am na lu ñu naan mercure rouge, mercure rouge, bu dee xamu ba xam ngeen ko. Am na yu ñu naan mercure rouge, am na genre sondel yoo xamante ne ay sondel yoo xamante ne maaraay ñoo koy liggéey, ay yooyu noonu. Ay man bugguma, xaw ma nag ba xam nangu ngeen ma tudd tur wala yooyu. Waaw, mais sinon damay tudd tur quoi. Mais ñoom ñëpp si lobby yi dañ koy utiliser di si am xaalis. Waaw.
Panel bi daal, ku fi yéeg sa propre responsabilité ngay waxee, donc mu ngi noonu, boo sentiree mu ngi noonu.
Waaw.
Yow yaay wax.
Garaaw. Ah non, dama mës a dama doon déglu benn jour ñu naan ay bu tudd tur, bu tudd tur, loolu damay faral di dégg loolu si yéen quoi, moo tax looloo tax quoi. Mais kii di Wally Seck, kii di ay ñaaxarañ lu ñoo xamante ne man wóor na ma, ñii di Wally Seck, ñii di ñaaxarañ lu, dama nekk ma nekkee Sénégal, dama xam benn paa boo xamante ne mercure rouge wàccel na ko Wally Seck. Mercure rouge en général ci suuf bateau lay nekk, suuf bateau wala si banque wala exemple Guinée. Wàccel na ko Wally Seck nii, fekk ñu si bunt bi ñu toog, benn paa boobu sama paa la, xam naa ko, maara la. Mu wàccel ko pare may gaay yi micro ku nekk def
Yow mercure ngay wax, mercure rouge, substance mercure ngay wax, substance bi wala?
mais waaw Mercure.
Loolu
Mercure rouge.
Mercure.
Mercure rouge am na lu ñu naan
Bu leen wax, bu leen wax moo yooyu.
Waaw, gis nga, loolu laa doon bañ, moo tax duma bëgg a tudd quoi. Mais gars yi bi ñu koy wax bisaab bi la ñuy wax quoi. Mais ñoom ñëpp man mun naa garanti ne bisaab bi xaaju Wally Seck, xaaju xaalisam loolu la ko amee.
Waxal bisaab
Mercure rouge boo si amoon lu toll nii tuuti lu ndaw, soo ko yóbbee si maaraay bu la koy liggéey, jinne nga koy jaay, maaraay ñoo koy liggéey. Mun na nekk 1 milliard, mun na nekk nangam, ça dépend rek. Mais ku am xaalis, ku am départu xaalis moo koy gën a mën a am quoi. Ndax boo demee ay Guinée Bissau ay yooyu, da nga ko fay jënd, ñoom ñoo koy faral di am, mais dañ koy denc parce que dafa bëri mafia nag, mafia bu yaatu. Ay temps doo dëgg leen dégg ñu naan am na ku ñu doon trafiqué faux billets ay nangam milliards, ñu jàppale ci benn appartement yooyu. Loolu lañ doon liggéey, mais dañ ciy boole waale benn policier wala gendarmerie bu ñëw si suuf Benn xarit mooy ñëw woo benn xaritu gendarme ne ko tey dañu war a wàcce. Gendarme bi ñëw rek ne leen police rek dóor xaalis bi nag. Xaaj bi noonu lay demee. Mais mercure ñaaxarañ lu am na sondel yoo xam ne am copain man Sénégal fu ne laay dugg. Am na benn copain boo xam ne bu ñu ànd suba ngoon loolu lay liggéey. Ay sondel yooyu la ñuy jël, sondel yu seer la, des fois ci église lay nekk. Maaraay boo ko yoree dañ la koy liggéeyal di si wird, da ngay am xaalis. Ñoom ñëpp fa la ñuy jëlee seen xaalis. Xaaj bi laa la wax, mercure rouge yi ngeen di gis ni xaaj bi ay fa la ñuy jëlee seen xaalis. Billaay ñoom ñëpp xaaj bi si loolu la ñuy jëlee seen xaalis. Waaw, lobby bi dafa garaaw Sénégal, dafa garaaw. Mais am na yenn non.
Malick. Malick.
Waaw.
Malick, nga baal ma de, maa ngi jégalu de.
Waaw.
Maa ngi jégalu bu wër, mais su ma sañoon am na yenn kàddu yoo xam ne man pour man waroo cee jaar quoi. Xam nga lu tax?
Waaw.
Wally Seck ni mu amee xaalisam, loolu moom la concerné. Keneen ak keneen lu mu amee xaalisam moom la concerné. Gis nga waxu mercure yi ngay wax fii, man pour man sax loolu dépassé nañ ko ñun. Nga jéggal ma nag quoi, maa ngi jéggalu nag, maa ngi jéggalu bu wër a wër a wër, parce que tey lii panelu ambassadeur la.
Non, lobby xam nga dañoo waxtaan ci affaire lobby.
Non. Non. Non, affaire lobby la ñu wax, affaire lobby la ñu wax, mais waxuñu.
Waaw. Non, loolu Loolu lobby la.
Non. Il faut Il faut que, non, il faut que nga déglu ma. Lobby la du lobby, affaire Wally Seck la, loolu ñun concerné wuñu. Est-ce que comprendre nga? Lobby la, ñun lobby la ñu expliqué, mais bugguñ tudd turu jàmbur. Lii panelu jàmbur la, ñu naan non, panelu kii lañ doon tuddee lii wala panelu kii lañ doon tuddee lii. Xaalisu Wally Seck bu ko amee tuddoo ko feneen.
Léegi Michael, léegi yow waxal te bul fi tudd benn tur léegi, dégg
Please.
Mais am man Am man damaa laaj ba xam mën
Loolu la quoi, fa laay wax ak yow.
Léegi Vas-y, waxal, bul tudd tur.
nañ tudd tur.
Xam nga man maa ne la fii ku fi waay wax propre responsabilité am la.
Waaw. Kay.
Léegi yow waxal te bul fi tudd tur. Xam nga yow da nga engagé sa propre responsabilité.
Non, man ragaluma, man moom ragaluma.
Voilà, du ambassadeur moo ko wax. Tey bu woote doon am, yow lañ fi woo ne la kaay yaa wax li, ambassadeur waxu ko.
Waaw.
Ambassadeur panelam la teg, ñun ñi di ñëw di def demande di wax. Léegi pour tonton Moha gën a feel confortable, bu tudd tur si live bi. Léegi mun ngaa comme dañuy waxtaan waxtaanu lobby kuréel gi, bu la neexee mun ngaa lii contribuer, mais bul fi tudd tur, dégg nga?
Non, loolu kay du problème.
Merci beaucoup.
Benn question tamit, ah, nga baal ma Malick, yow mos ngaa gis mercure rouge?
Waaw.
Bisaab ñu ngi bañ tudd tur ñu bëri di ko wax.
Man naa ko gis de.
Mercure rouge, kii nii bisaab bu xonk bi nu muy mel?
Mun naa la wax sax nuñ koy tesee.
Non, dama ne la nu muy mel laa wax, nu muy mel.
Non, day rouge, day rouge nii, day boo ko tegee nii si palaat, boo ko tegee si palaat day daw, day daw nii. Boo ko tegee si seetu du feeñ si seetu. Soo ko tegee si laaj, boo jëlee laaj nii di ko testé, laaj bi day bouger, da ngay gis mu bouger di daw. Dafa am blanc, Am dafa am rouge.
Malick. Madre mia, putain.
Waa Michael.
Waaw.
Na nga def?
Maa ngi si jàmm.
Sant alhamdulilah. Léegi yow nii affaire yi bii nii, yow noo ko xamee? Yow mosoo cee liggéey wala dangaa fekkee fuñ ko doon defaree wala yow danga
Non, man dama xam paa bu ko doon liggéey.
Te yow mais paa bi danga ko xam, mais mosoo gis bu mu ko doon def wala danga doon toog bu ko doon liggéey?
Waaye ñoo dëkk nga naan lan, ba ma nekkee xale ba lay ñoo dëkk nga naan lan, paa bi da ko doon liggéey nii. Déggoo ma ne ma li ma la wax dafa leer. Déggoo ma ne woykat bi ñëw na, paa bi wàcceel ko mu wàcc ci suuf, may gaay ku nekk 200 000. Man lekkuma si sax, may ku nekk 200 000, paa bi liggéey ko ba mu wàcc. Man lu ma lay wax ni Du nettali, fekkee naa, du nettali, waxuma ay dégg naa de, gis fekkee.
Waaye fekkee nga ko.
Léegi Miguel.
Fekkee laa la wax.
Michael, Waaw, léegi man laaj La léegi yow nga ne loolu Guinée, nga ne Guinée Bissau lay jóge.
Michael, Michael. Yes, Michael.
Am na, ma ne foofu lay faral di gën a am Guinée Bissau. ay bato.
Mais est-ce que xam nga Guinée Bissau fait partie des pays africains les plus pauvres? Lu tax ñoom mënuñu développer kon?
Non, mais da nga fa ne noonu nga koy xamee, du Guinée Bissau da ngay dem rek gis ko si marché bi.
Non Malick. Malick, Please, Malick, Malick, je suis désolé, je suis désolé, nga baal ma nag, ah Malick.
Loolu dafa jafe gis.
Malick, Il faut que nga arrêté aussi quoi. Gis nga li ngay wax ni, non, non, Malick, Malick, please.
Ça c'est interdit.
Malick, please. Malick, Please.
Michael, Michael.
Mike, changer conversation bi, mais mun leen ko weddi.
Merci.
Li muy wax ni mun leen ko weddi.
Waaw.
Changer.
Please, please, dañ la ko ñaan rek quoi.
Mais débat bi débat bi quoi.
Wax ci leneen quoi, waaw.
Wante dina ma rey quoi.
Mais mun leen ko weddi de, lu leer laa leen wax, mun leen ko weddi li muy wax nii.
Tonton Wete, li mu wax dëgg la, mënuñu ko weddi parce que nit aussi tamit bu toogee bay wax, moom la engagé, comme li Betty wax, moom moo jël ay engagement wam toog di
Voilà, mais léegi mais changer.
Mais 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 attends, attends,
expliquer.
Ama yéen ama yéen
attends.
Mais tam Tonton Maha, boo leen seetloo sànq ba léegi affaire lobby bëggul ngeen wax si, ndax moom depuis sànq moom ak justice yi nee naa ko nag nañu bàyyi ñu wax, mais peut-être moom
ama yéen.
Non, non, comprendre.
moo dafa confortable si sujet bi.
Non, non, yow kii na.
Xam nga lan la?
Betty, Betty, Betty.
Mun leen déglu Déglu leen ma wat leen.
Non.
Non, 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 non. Walter, Walter, non, non, Walter, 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 foog nga may ma.
Kii waxul waxu lobby de, day attaque. Attaque.
Betty, Betty, yaa ngi juum.
Michael, arrêté wax ji yow, ñu jàll si leneen.
Non, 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 kii Walter, may ma ma tontu Betty.
Parce que yéen li ñuy wax xamu leen ko, ngeen bëgg nekk fi di ci débat.
Non, xaaral.
Wax Non, non, dugg ci leneen.
Walter. Xaaral, Betty dafa juum. Man waxuma affaire de lobby, mais Michael li muy wax nii, yow comprendre ko, man comprendre ma ko, kii comprendre ko. Ñun waxuñ ci waxu ay mercure ak yu kenn xamul. Man question de lobby kooku intéressé wu ma, man du ma jegewu ma sax ay question de lobby. Sànq la boo laajee justice dina la wax, dina la wax li ma ko wax, li Zo wax, li Zo wax moom laa ko déggalal. Mais kii dafa am dugg foo xuus foo xam ne man dama cee xuus ba sonn, dox ci ba dee. Bu nekkoon loolu la, Sénégal njaay yëpp nekk ay multi milliardaires. Il faut que ñu arrêté ci wax jooju noonu, ci li muy wax ay waxu mercure.
Ah, da nga cee xam dara en fait.
Man dama cee xam dara li muy wax ni, moo tax ma ne ko na arrêté, il faut qu'il arrête. Man Betty li muy wax ni, Betty, des fois del déglu nit ñi lu ñu wax. Ñun waxuñu waxu ay lobby.
Maa ngi déglu man yow laa wax tonton Maha, maa ngi déglu de.
Ça ne m'intéresse pas. Non. Man sa man affaire lobby affaire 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 lobby bi, ça ne m'intéresse pas du tout.
Man dégg naa bu baax li ngeen doon wax. Mais kii moom li mu wax moom wax waxu la bu lay expliquer ak ku nekk na muy amee xaalisam loolu la doon expliquer.
Non, non, loolu du lobby. Non, loolu du non, non, loolu du lobby.
Donc man j'ai très bien compris.
Non, attends, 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 loolu du lobby. Moom fu mu buggee indi débat bi du lobby. Loolu laa bëgg nga comprendre.
Ok.
Yooyu lobby la.
Du lobby.
Lan nga yaakaar ne mooy lobby? Loolu lobby la, ay lobby la. Ñooy organiser.
Non, mais attends, putain.
Ci la bokk ah.
Xam ngeen yooyu fan lay jóge? Non, gars yi, bu leen topp jàpp ne li ngeen
Non mais non, déjà Moha, gis nga déjà loolu muy wax nii, loolu kenn du bu doon lu légal duñ ko jaayee noonu di ko nëbb, du dëgg. Kon ça veut dire que ñoom buñ koy jënd, ndax déjà gis nga yooyu ñuy expliquer affaire sondeel boobu ñuy wax sax, déjà pour nga am ko, loolu prêtre rek, prêtre yi ñoo la ko mën a jox. Te donc lobby bi am nañ doole doole goo xamante ni ñoom.
Non, man sondel bi muy wax non, man sondel bi muy wax non, non, yow comprendre li may wax de. Ba léegi yéen comprendre li may wax de.
Moxa fi muy waxe mooy les noms yi fi waa ji cité du dëgg, du yoon. Il t'accuse yoo xam ne nekkuñu fi.
Waaw, mais Dëgg la.
Ensuite dëkk bi mu wax ne foofu am na fa, ñooñu ñoo bokk, ñoo gën a pauvre Afrique.
Mais ça n'a rien à voir.
Kon ñu nekk milliardaire, kon ñooñu am xaalis.
Waaw, mais peut-être mënuñu ko pratiquer.
Sénégal am na or te ñu dañoo pauvre. Sénégal ngi am or te dañu pauvre.
Mën nañ ko am. Waaw, mën nañ ko am te duñu xam nuñ koy kiiwee.
Bàyyi leen dëkk yi ñu wax moo gën a lii. Sénégal ngi dañ fay génnee or Sabodala te bokk nañ ci dëkk yu pauvre yi. Nit ki tamit du loo xamul rek amul tamit.
Moo lay wan ne loolu du mooy tax nit nekk milliardaire ko.
Waaw, mais am na ñoo xam ne marché na ak ñoom.
Non, non, man li ngeen di wax nii yéen fu ngeen dégg non, kii nii.
Ah non non, ñee seen milliard mën nañ ko liggéey, mais du question dañ koy am rek. Nga ne ay ay
Non, mais man loolu moom mos naa ko dégg affaire mercure moom, xam naa mercure day may alal.
Attends, attends, Sister, sister, sister,
Du maye tout wax la rek.
Yàlla
sister, sister, man ba léegi déggu leen, man leen ba léegi déggu leen, ma ne leen mercure amul, bala mercure lii mbala sondeel bi muy wax amul. Man ba léegi déggu leen, est-ce que dégg nga ko sama làmmiñ wax ko?
Mais yow fii nga bëggul mu waxee ko quoi.
Non, du question fii laa bëggul mu waxee ko, du question boobu. Dama ne ko kaddu boobu muy wax noonu, ba muy ne gis na ko laa wax, gis na ko mercure bi muy wax, gis na ko, ma ne ko loolu c'est pas vrai. Fa laa ko bëgg a démentir.
Waaw, dëgg la, ak a jafe loolu doo ko gisee noonu de.
Non, déggoo li ma la wax, man xam naa li may wax, dama xam li may wax. Moom bu taxawee ne gis na mercure bi, ma ne ko c'est pas vrai. Waaye man tamit faut arrêter quand même.
Waaw, mais grand Moxa mën na ko gis parce que nee na moom paa bi mu dëkkaloon, paa bi ko doon liggéey.
Non, mais fan la non su
Waaw, du yow xam nga yaa ngi nii ne si nga doon yëngu, n'est-ce pas? Ah, tonton Maha.
Yënguwuma. Yënguwuma.
Dafa ne xam na ko.
Dama bëgg nga déglu ma, dama bëgg nga déglu ma béti. Dama ne la man yënguwuma ci, mais dama xam fi mu jëm moom. Mais ku ne man gis naa mercure bi nii, moom mi taxaw ne la gis naa mercure bi, Ba pare di préciser, boo ko tegee ci palaat day dox. Man loolu, man wax jooju noonu moom laa bëgg a indi ak ci moom. Moo tax ma ne ko na def attention ci li muy wax. Moom gisul Mercure. Yow booy, boo gisoon Mercure, yow boo gisoon Mercure, doo toog fii di wax ci panel bi. Faut arrêter quand même.
Ah, pourquoi?
Man xam naa baax li ma la wax.
Kon du loolu la gis.
Moha daf ne li muy wax.
Léegi bi ngay expliqué Dafa yomb loolu bi ngay expliqué. Man yi muy wax yëpp xam naa ko. Donc bu leen ko weddi comme ça rek nii.
C'est ça aussi. Mais moom bu ne gis na ko, xëy na ni mu ko expliqué moo baaxul.
Mais le problème, c'est
Xëy na ni mu ko
Voilà, c'est pas le lieu bu ñu ko waxee lii.
Bàyyil tur yi rek, tur yi moom ba ko, tur yi ba ko.
C'est des trucs dangereux yoo xam ne kenn waru ko wax. Xanaa xam nga ne loolu dafa am ñoo xam ne ñoom rek ñoo am droit di ci wax ak di ko téye.
Waa.
Voilà, ñun bu ñu ko toog fii di ko
Kon yow léegi Walter, yow Walter, léegi comprendre nga fi may waxee.
Voilà.
Yow comprendre nga fi may waxee. Moo tax ma ne ko moom li muy wax nii xamu ko.
Problème de sécurité.
Moom bu toogee, moom Malick, bu ne moom gis na Mercure ba pare toog fii di wax ak ñun, am naa sañ-sañ ne ko du dëgg. Barke Alxuraan. Am naa sañ-sañ wax ko. Moo tax il faut que ñu teggi wax jooju noonu, teg ko de côté. Man moo tax ma ne la waxuma ma waxu lobby bi, déedéet, mais Malick li mu wax ci waxu Mercure bi laay wax.
Waaw, moo tax ma laaj ko, ma ne ko est-ce que réellement moom da koo gis wala loolu.
Dama koy bamtuwaat.
Moo tax ma posé ko question boobu.
Voilà. Moo tax nee na dafa gis ñu koy xellil Wally Seck, mais da loolu, est-ce que loolu yenu na maanaam méeg na seen yow il faut que nga arrêté quand même, mon frère.
On change de sujet, nañ bàyyi loolu. Wax vocalu kii bi, nañ wax ci
Ñu changer sujet boobu quand même.
Waxuma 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 ñu xelil ko de, waxuma ñu xelil ko de, dama ne ñu liggéeyal ko.
vocal bi.
Gis naa mara bi da ko liggéeyal. Man lu ma la wax ni kay du leer, mais comme yow sa xalaat la, dama lay bàyyi rek déglu leen. Ku nekk sa niveau la rek. Sénégal yaatu na de, mais dañoo waxul lobby, may yaatal gem bi pour mu gën a yaatu, ngeen xam leneen loo xamante ne tamit si la bokk. Man loolu débat bi loolu moom fi dugal, mais du question ay ñëw pour werante. Dama leen dama dégg ngeen waaw ma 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 bëgg lay wa Ma bëgg lay wan ne yeneen a ngi si biir quoi.
Non, lobby moom dafa bëri ay façon, bëri na ay affaire yu bëri bëri bëri.
May ko rek mu leeral.
Comprendre nga? Ma bëgg leen wax ne comme lobby ni ngeen waxee ni nangam sangam, diw diw lii la ñuy def, ma wax la yeneen yeneen, comprendre nga? Man am na yeneen yeneen yoo xamante ne comme da ngay wax tur, billaay su ma ko waxoon fii mooy loolu, mais damay dagg action rek, bàyyi yéen li ngeen gëm, loolu ngeen gëm rek. Ku nekk gën a gëm lu mu gëm rek, jeex na quoi. Mais man lu may wax nii, man dama ko dox quoi, comprendre nga? Dama ko dox. Xam nga sama tur boobu noonu, gisoo liñ ci bind Michael Scofield. Seetaan nga Prison Break? Man maa jaaxal waa Dakar, maa ngi ni États-Unis, ñu bañ tuddee ma Michael Scofield. Xamoo nag maa ngi soog a dugg laay, du ma wax sax si bu la neexee sax mën nga ma wàccee. Dama doon dugg rek pour yaatal game bi rek, dama si yàgg a déglu rek parce que dee bi
Waaye Michael, defal attention parce que ñoom am nañ pouvoir boo xamante ni fépp foo mënti nekk moom.
Turu sax nga lii, mais tur bàyyi tur Ja tur yi ngay tudd rek.
Waaw, ñoom am nañ pouvoir boo xamante ni fépp foo mënti nekk mën nañ ko xam.
That's it.
Donc yow defal attention rek, booy wax mën nga wax, bul wax tur, mën nga ne lii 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 lii, parce que ku ko dégg dina xam ne yow xam nga, comprendre nga, nga bañ a wax tur quoi.
Yow man kii daa comprendre quoi. Man nga xam ne guddi gi gars yi almadi ñëppay tëdd, ma nekk ci guddi gi nga naan ay nangam sax. Almadi am na gaale yoo xam ne su ma la ko waxoon sax da ngay tudd Yàlla, nga naan la yow comprendre oo leen sax. Sénégal yu fa nekk sax xam waxoogoo leen lépp yéen.
Lan la loonu gàlle lan noonu?
Léegi am na gaale yoo xam ne bi la ko waxoon yéen, mais kay garaawul.
Non, ma xam nga Almadi dafa am ay gàlle, mais dama bëgg a comprendre yenn genre yi gàlle, parce que gàlle yi nit ñee fa dëkk, gàlle yi lan ngay wax?
Non, gaale yi yéeme sax, gaale yi yéeme rek, barke Yàlla.
Lu fa am, lu fa am, Michael?
Malick, Malick, Malick.
Ah.
Malick, Malick, li ngay wax ni yëpp mun naa la ko dëggalal. Malick, li ngay wax nii lépp mun naa la ko dëggalal.
Michael Michael Scofield, Michael Scofield.
Xaw ma Michael, li ngay wax ni yëpp mun naa la ko dëggalal, mais fenn laay ñëw si yow, fenn laay ñëw si yow. Waxu ndox mu xonq bi laa lay wax, ndox mu xonq bi, génnal ci wax jooju noonu. Mais bu nekkee pour affaire wut xaalis mbala liggéey xaalis mbala defar xaalis, Almadi kër yi fa tabax yu fa nekk yëpp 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 yëpp, boo xoolee tey li leen may xaalis am na lu tax. Ci kaw lobby bi ngay wax nii, dama lay nangul fenn, dama lay nangul fenn. Ñoom boo gisee ñu am xaalis, looloo waral ñu am xaalis. Yaa ngi may dégg? Mais dama bëgg ci ndox mu xonq bi ngay wax nga génn ci.
Te dama la bëgg a xamal ne lobby bi lobby bi bàyyiwul, lobby bi bàyyiwul sax tarixa yi, pour te dire lébu yi dafa bàyyiwul sax tarixa yi, pour te dire.
Voilà. Génnal ci wax jooju, Malick, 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 Malick.
Man damaa xam sëriñ, ay sëriñ yoo xamante ne gaa yi ngi leen ziara.
Malick. Malick. Malick.
Ñoom leen nga naa man ay nangam sàngam. Waaw, bu ma wax loo waaye ah mun nga ma wàccee garaaw Comme kenn du wax tur.
Eh Malick. Michael, Michael, déglul, déglul Moha nag, wax dëgg Yàlla, bàyyi boobu.
Michael, jarul dugg ci détail yi yow tamit.
Non, bàyyi la.
Please, ok.
Dama leen bëgg ne man lu may wax nii, barke Yàlla, du question ay damaa dégg damaa dégg Dégguma de.
Waaw, man understand naa li ngay wax de. Non, understand.
Mais moom dalay wax ne li ngay wax dëgg la, mais nga def attention en fait, comprendre nga.
Xam
Michael, non, xam nga lu tax? Xam nga fii.
Man damay wax mu leer, sénégalais yi sauvé wu man garaaw.
Waaw, Michael, waa déglu ma wax léegi. Ok, déglu ma one minute. Man bu fekkee ni
Xam ngeen Walter, est-ce que xam ngeen benn affaire? Est-ce que xam ngeen benn affaire, Walter?
Attends, attends. Waaw.
Walter.
Moo xam, xaar.
Non, xaar, dafa am benn affaire bu am important ma lay wax. Est-ce que xam ngeen benn affaire? Panel bi, buñ naree continuer lii, est-ce que ma ne di ngeen bëgg a def live bi di tëb chaque instant?
Waaw, foofu laa bëgg wax, foofu laa bëgg ñëw.
Nga Moo tax ma ne ngeen génn ci wax jooju.
Dama bëgg wax. Michael.
Ñu focus ci affaire Aziz, please.
Panel bi ngeen war a xam rek Objectif bi quoi, bu ngeen xamee objectif bi rek du ngeen sonn.
Voilà.
Ok, Michael, ubbi sa micro, please. Ok, man ni ngay wax nii mën nañ ci d'accord ak yow. Ok, lii am ci dëkk bi fii ci façon bu nekk laa wax nag, yoo xam ni jaarut yoon, yu jéggi dayoo, façon bu nekk laa la wax nag. Luy xel di dem rek am na si réew mi, luy xel mën a dem rek am na si réew mi. Mais dafa am loo xam ne ni comme ñun cas bi ñuy wax nii, dafa am yu sensible yoo xam ni fii live populaire la, xam nga, ñëppay dugg di toog di déglu. So am na ay sujets yoo xam ni mënuñ ci sore ba pare di tudd ay tur, parce que loolu dañuy attaqué fii, xam nga, dinañ attaqué borom panel bi, yow mi ko wax mën nañ la sonal, wala ñi fi nekk toog di déglu. So dafay am yoo xam ne du ngay éviter, même bu ñu xamee ni noonu la, mën nañ ko waxtaanee feneen, but pas fii, pas nii. Ok, loolu pour ñëpp nekk à l'aise, pour ñëpp nekk à l'aise, xam nga, même bu fekkee ni da ngay wax ay dëgg, mais ñëpp buñ ci nekkul d'accord, nañ bàyyi loolu mu jàll, ñu continuer si ni ñu nekkoon. Ok bro.
Ok.
Ok, thank you. Ñu noonu léegi nan duggaat si leneen rek, ngeen baal ma nag. Betty.
Tonton Wota.
Ayca.